Ay fallaxeek naa si ñaanal Yàlla ñu jiitu ji, suñu borom xaar leen àjjana, waaw.
Ndiaye, xaaroon nga 2 ans après que duñu xam, maanaam justice du def li nga xam ne nag mooy liggéeyam, xam ñan ñoo def li fi xewoon 2021 jàpp 2024?
Waaw, wax dëgg Yàlla xaaruma ko woon, ndax yaakaaroon naa ne 6 mois yu njëkk yi, ndax lu def fànn kenn du ko jeex, fee yi amul kenn ku ko mënta leeral, ndax ñëpp a ko fekke. Xam nga tey bu fekkoon Caaroy 44 bii nga xam ne boo doon wër réew mi kenn fekkewu ko fi mu toll nii, pour le moment nii Caaroy 44 kenn mënu la cee wax dara. Fii la suñ maam yi newoon, fii lañ leen reye woon, dañoo demoon libéré réewum jàmbu ñu rey leen. Ñii nag dañ doon libéré seen réew. Yaakaar naa ku mën a lijjanti Caaroy 44 war ngaa mën a lijjanti nag li nga xam ne yow yaa ko dund, yaa ko fekke, da nga cee dem kaso ni say moroom. Kon yaakaar naa leeral loolu moo gënoon a yomb, mais su demee ba nag 200 leerut, dañuy gëm ne yeneen 300 yi des mënu cee leer, ndax cin nag bu na lee neex su baxee xeeñ. Sama yaakaar moom tas na ci côté boobu. Toogoon naa ci benn émission ma ne Pape Ablaye Touré na bàyyi pelentam bi teg ko ci suuf te xam ne lii dis ci nguuru Jomaay moom bu topp Pape Malick Ndour mu dem ci kaso mooy gën a yomb ñu jàpp ci Pape Malick Ndour. Kon yaakaar naa yaakaar ju tas te kenn tasu ko bu dul Jomaay, ndax yaakaaroon nañ ne tey ñun suñ demee ba 2025 dina fekk ñi nga xam ne ñoo rey xale yi ak ñi leen reylu ñëpp ne ci kaso bi. Waaye tey bu ñu demee bay jàpp ay ñoo xam ne ay homme d'affaires lañu pour war a mën suqali koom-koomu réew mi, ñu dugal leen ci kaso bi, di génne politiciens yi nga xam ne tey ñoo sàcc alal réew mi, ñoo reylu xale yi, di leen génne ñuy ñibbi. Moo tax ñun suñu yaakaar tas na ci moom bu baax. Moo tax nag ñun lu tëgg lu dagg morom jalay fekk, bàyyiwaat nañ la ñu nekkoon, jàppaat suñu leader muy président Ousmane Sonko. Kon naa la bàyyi ngeen daw dem ca.
Exactement. Alors Diomaye ñu ngi ko doon xaar, mais malheureusement mujjewul ñëw.
Non, soxlawuñ ko fi. Kenn lañ fi soxla muy président Ousmane Sonko. Moo woote, mooy suñu leader. Wax naa leen ba tàyyi, Ousmane Sonko moo tànn Diomaye, waaye ñun Ousmane Sonko lañ tànn. Ousmane Sonko nag bu tànnee Diomaye, Diomaye mën naa def Ousmane Sonko lu ko neex, waaye duñ ci yóbbaale nag, parce que kenn ku ñàkk fayda ku bokk Pastef amul, kenn ku xamatul lu xew ci réew mi amul. Diomaye tànk yi mu jël, Ousmane Sonko nekku ci, nekkuñu ci. Tey mu ñàkk a teew fii moo ñu gënal ak teewam fi, ndax bu fi teeweet lu ñu naqar dong lañ fi dégg baa moom lañ fi gis. Ndax doomu aadama bu mënee saafara dara saafara ko, bu yàqu amee moom moo ko yàq. Ku war a defar defaroo, lu yàqu yaa ko yàq. Kon tey jii amul kenn ku ko mënoon saafara ku dul moom. Bis bi waroon naa fekk buñ fa dajee ñu mën a lim ñi nga xam ne ñoo commandé affaire bi ba xale yii tëdd ci suuf si, ñii blessé, ñii tëdd ci kaso bi, ñoom ñu ne ci biir kaso bi, ñu xam kan ak kan la. Mais tey jii la gën a lëndëm, tey la gën a te à la fin sax fi mu toll nii ñi nga xam ne dañ ciy taxaw pour mu leer, ñoom la ñuy menacé pour dugal leen kaso. Kon xam ngeen ne kon 3 ans yi moom mënu cee leer. Yaakaar naa nag 2029 la war a leer, incha Allahu rabbi, dajanteeg suñu président Ousmane Sonko dem ci palais bi, incha Allahu rabbi. Waaw, kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, ndax liggéey bi rafet na, wax dëgg Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Ndiaye Touba.
Dama bëggoon ñu tàccu équipe bi, s'il vous plaît, parce que ñoom ñoo coordonné lii yëpp ci 2 fan, ci 2 jours. Dites-vous bien que lépp ñu ngi ko organisé ci 2 fan.
Waaw père. Aywa, toogal nii, toogal nii, ñu daal di waxtaan, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moo di bile bis ca teewaay depuis suba ba léegi yaa ngi fi. Góor gi, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi ni nuyu mbooloo mépp te xam ne bisu tey bi liñ ci indi mooy sunuy doom, sunuy jarbaat bëgg seen réew, seen réew jaral leen lu ne, ba Yàlla dogal ñii seen bakkan des na ci, ñii seeni cër des na ci. Moom mu doon loo xam ne nii loo mas a naqari la, loo mas di xeex la. Yàlla dafa dogal nag dafa am ñu daan wax naan parti bi dafa am ñu ci bokk ñoo xam ne ñu xamuñu leen. Yaakaar naa El Malick Ndiaye wax na loolu, Ousmane Sonko wax na loolu. Nun ñoo doon xeex xeexu suuf bi, ñoo ko yore woon. Bu la neexee nga ne dañ daan wax ne Sonko ci jëm boppam, ñun li ñu yitteel ci Sénégal moom Sonko moo ko yore. Dañ doon wut 100% ci moom sunu réew. 100% Yàlla dogal nu aman 50 yi pour cent. La waroon am 50% mooy Sonko moo nu joxoñ nenu kii la. Nu doon wut 100%, Yàlla dogal nu am 50%. Kon 100 yi, man la ma solee sama daal di xeex mooy 100 yi ñoo ngi ko doon séentu Ousmane Sonko guddi, di ko séentu ci moom Ousmane bëccëg. Yàlla dogal na li nu yitteel mooy Ousmane Sonko jëm boppam nekk président de la République. Loolu moo nu yitteel. Li feeg loolu amul, suñu dàll bii, xeex bi nuy xeex ci suuf, nun du ñu summi sunu dàll, ndax li tax suñu summi sunu dàll mooy lan doon bëgg amagun ko. Sonko nu yitteel leen guddi, Sonko moo nu yitteel leen bëccëg, ndax fi nu bëgg jëmee Sénégal, allah kulli haal gëm na ne Sonko moo ko jëmee. À 2021 am na discours bu ma defoon ci RFI, Man maa ngi nii. Discours boobu Yàlla dogal ñoom ña ko déglu woon xam nan man lan laa bëggan. Mooy lan? Sénégal moom boppam. Sénégal buumu njaam gi dagg. Buumu njaam gi colonial ba léegi buumu njaam gi daggul. Nu ko doon xeex pour buumu njaam gi dagg. Loolu laa waxoon ca RFI de. Ba leen buumu njaam gi dagg nag, na ngeen xam ne Yàlla dogal na dana dagg. Loolu laa waxoon RFI de, maa leen dana dagg, te li koy dagg mooy ñii ñu xale yi ñëw ay président, ay xale yu ndaw lan, te buumu njaam gi ñoo koy dagg. Yéen waa RFI, ma ne leen buumu njaam googu li koy dagg mooy xale yi ndaw ñooy new nekk ay président de la République ci Afrique. Afrique moom boppam. Loolu maa ko waxan moom. Kon la ma yittee leen mooy ba tey mooy Ousmane Sonko jëm boppam nekk président de la République. Am nañ ci moom yaakaar nag, ndax bëgg naa delloo si dignité, bëgg naa delloo Sénégal njukkalam, bëgg naa dindi buumu njaam gi guddi, bëgg na koo dindi bëccëg. Loolu moo jaral lu ko lu muy daj lépp mu di ko daj. Ah, yéen xale yi nag, la ma leen doon wax rek mooy jàpp leen ci Ousmane Sonko guddi, jàpp leen ci Ousmane Sonko bëccëg. Ñun suñu wàll wéy na de, bu nuy xeex ba diggum nëgëni la may sama waa kër daan wax dan ma ba ma feebaree noonu ma yow talal sa bopp, looy talal Ousmane Sonko? May leen du pour nun, pour yéen xale yi la. Bu ngeen gisee nuy xeex, yéen xale yi noo yéen a tax nuy xeex, yéen suñuy doom, yéen suñuy sët, yéen a tax nuy xeex guddi, yéen a tax nuy xeex bëccëg. Kon nag jàpp leen ci Ousmane Sonko, na leen jaral seen bakkan guddi, na leen jaral seen bakkan bëccëg, ba Yàlla dogal nuy xeex ba ëgg ci fii. Kon lépp lu bëgg a teqatal Ousmane Sonko, nun àndunu ci guddi, àndunu ci bëccëg. Lan bëgg mooy Sonko de la République, président de la République moo nuy teel tey, moo nuy teel ëllëg. Leneen yitteel lu nu jërë ngeen jëf. Ah, ñi gaañu woon nag, Yàlla dogal ñàkk seenu cër, ñooñu moom saa bu ma xoolee image bi rek sama yaram dafay daw, ndax Sénégal rek a leen yitteel leen, leneen yitteel leen lu dul Sénégal. Comme Sénégal moo leen yitteel leen ba Yàlla dogal nag tey jii Ousmane Sonko def bis bu mel nii, dama yaakaar ne képp kuy Sénégalais ku ne Sénégalais yitteel la, doomi réew mi gaañu yitteel la, doomi réew mi seen cëri manqué yitteel la, war ngaa mën a seew ca bis bii. Jërë ngeen jëf wa salaam.
Jërëjëf, merci beaucoup góor gi, jaajëfal bu baax a baax. Ba tey nu daal di jël li nga xam ne nag moo di réaction ñenn ñoo xam ne actuellement ñoom la ñu daal di waxtaanal fii ci Grand Théâtre, di bés bi njiital Pastef daal di woote pour rek sargal ñi lor woon ci manifestation yi xewoon diggante 2021 jàpp li nga xam ne nag moo di 2024. Ba tey toujours en direct sur 313 digital. Alors
Mooy liñ fi jot a def, donc lépp nekkoon ci ay contribution, bëgguñ ne kenn.
Alburax, Alburax, indil ma Yaay Fatima, nu waxtaan ak moom ci bés bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko daal di woote fii ci Grand Théâtre. Merci beaucoup Alburax, indil nga ma Yaay Fatima, sama xarit nga ma indil. Yaay Fatima, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Nu mu tudd Sylla 313.
Alors jaajëfal bu baax a baax. Tey di bés bu Ousmane Sonko daal di woote pour rek jàkkaarloo famille ñi nga xam nag ñoo di martyrs yi ak victimes yi loolu woon ci manifestation yi fi xewoon 2021 jàpp 2024. Alors nan nga jàngatee rendez-vous bi nga xam ne njiital Pastef joxe na ko tey?